Rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziar ci koor gi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu, nangul leen. Buñ dellusiwaatee ci waxtaanu Muusa alayhi salaam ak xew-xew bi dox digganteem ak Firawun, ñu ngi tolloon fi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ci màggaayam ak ci xereñam wan na Muusa li mu doon wër ak li mu doon bëgg, ba mu seen ko, mu jaare ko ci loolu, daal di koy ber, ndax li nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala bëgg na ko koo jox, bëgg ko cee waajal, moom képp moo ko war a fekke. Ña mu àndaloon xëy na concerné wu leen, te buñ ko fekkee woon mën na nekk gàllankoor ci Moussa. Moussa tamit ci sens de responsabilité am bi mu ànd ak njabootam dem ba gis ne xëy na réer nañ ci àll bi te sedd na, ndax li mu waxoon ne la'allakum tastaluun ak li mu waxoon ne aw ajidu ala naari huda, mooy ñaari mbir yooyu ko taxoon a jóg, mooy ut lu ñu jaaroo, waaye tamit ut yoon wu mu tegoo fa mu jëm, mooy orientation. Yàlla subhaanahu wa taala ñaar yooyu yëpp defal na ko ko, defal na ko loo xamante ni dinañ ko jaaroo mook njabootam, waaye tamit jox na ko loo xamante ni dina ci mën a orienté wu. Subhaanahu wa taala maanaam defal na ko lu raw li nga xam ne moom la doon ut. Bi nga xamante ni Moussa dem na ba àgg ci xurwa, muy li Yàlla waxoon ne bil waadil muqaddasi tuwa, muy xurwa nga xam ne moo tudd Tuwa, nekk ca wetu montagne ba. Ba mu ñëwee dafa dem ca pegg ba nga xamante ni mooy pegg ndeyjoor, jëm ca noor bi, muy ñu tuddee bët gànnaar. Bi mu ñëwee foofu am na garab goo fa nekk, ci garab googu la doon seen tàkk-tàkk ba nga xam ne moom la yaakaar ne safara la. Mu bëggoon a dem ut ci benn branche boo xam ni da koy taal, bu ko defee yóbbu ko mu nekk comme torche, buy ko yóbboo dinañ ci mën a jaaru, dinañ ci mën a nit tamit. Alayhi salaam. Bi mu ñëwee foofu lañ ko woowee, mooy mu dégg kàddu, ndax Yàlla moom id naadaahu rabbuhu bil waadil muqaddasi tuwa, id naadaahu rabbuhu, fële dafa wax rek nuudiya an yaa Muusa. Nuudiya lañ wax ndax leen tuddee al mabni lima lam yusamma faa'iluhu, mooy suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci yeneen bërëb ne moom Yàlla moo ko woo, kon kàddu gi ci Yàlla la jóge, waaye ci yenn bërëb dafa wax rek ne dañ koo woo, dal di ko wax ne ko yow Muusa, inni ana allahu rabbul alamin. Loolu boo ko déggee di nga xam ne kon Yàlla moom moo ko woo, wax ko ne ko moom mooy ki nga xam ne mooy ki sàkk mbindeef yi, mooy ki sàkk jaam ñi, mooy borom mbindeef ñi. Yàlla moom subhaanahu wa taala moom moo ko woo. Bi ko Yàlla woowee, lim ko xamalee boppam mooy melokaan yooyu, melokaanu nekk gi mu nekk borom jaam ñi, melokaan gi nga xamante ni mooy melokaanu yilif mbindeef yépp, nekk seen Yàlla ji nga xam ne ñoom rek lañu war a jaamu. Ci noonu la ko suñu borom subhaanahu wa taala wax yoo daal di wax ak Moussa. Lim ko wax mooy xamal ko moom Yàlla mooy kan ak lan mooy àqam ak tolluwaayam ci sàkk gi mu sàkk mbindeef yi, waaye yelloo gi mu yelloo tamit ñu jaamu ko. Laata muy ñëw ak moom ci di ko jox loo xam ne ay firnde la yuy firndeel loolu ko Yàlla wax, ndax bi ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee ne ko moom mooy rabbul alamin, teg ci daal di wax ne inni ana allahu laa ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salaata li dikri inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattabaa hawaahu fatarda. Mu wax ak moom tamit ci ne jaam ñi mu sàkk am na lu tax mu sàkk leen, indi leen fii ci kaw suuf, mooy ñu nekk ci di ko jaamu, mooy aqimi salaata li dikri. Ginnaaw loolu mu teg ci ne te itam dinañ delluwaat ci moom Yàlla, mooy dinañ dee, te buñ deewee dinañ jékki janoog seen boroom subhaanahu wa taala mu àtte leen. Moo tax mu ne inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa, mooy bisu penc boobu Yàlla subhaanahu wa taala moo nëbb mbiram, waxul jaam ñi kañ lay ñëw. Lim leen ci xamal rek mooy ay màndarga yuy wane ne mi ngi jege, loolu lañ ko mën a xàmmee, mais kañ lay ñëw loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko jagoo xam-xam boobu. Mu ne li tax muy ñëw mooy li tujza kullu nafsin bima tasaa, mooy jaam ñi li ñuy def fii ci àdduna yépp ëllëg Yàlla fay leen ko. Ginnaaw bi mu xamalee Moussa loolu ba Moussa dégg ko alayhi salaam, ci la soog a nag wëlbatiku moom borom subhaanahu wa taala jublu ci leneen, muy beneen préparation boo xam ni wàllu lu koy rassurer la, luy dalal xelam la. Mooy léegi da koy armé, jox na ko loo xamante ni xam-xam la. Xam-xam boobu moom mooy li nga xamante ni moo koy purifier, laabal xolam, laabal bakkanam, te tamit moom lay yóbbu woote ci bu demee ci Firawna, ndax Firawna li mu doon wax dafa safaanoog loolu ko Yàlla wax.
Li ko Yàlla xamal mooy ne moom Yàlla rek mooy Yàlla ji nga xam ne moom la jaam ñi war a jaamu. Waaye Firawna autoproclamé wu na ci xeetam ne moom moo fay Yàlla. Léegi Yàlla xamal loolu Moussa ba mu leer. Ginnaaw bi mu jox ko ay arme, mu jox ko loo xamante ni ngànnaay gox yoo xam ni moom lay yóbbu pour mën a jaamaarloog la Firawna yor. Ndax Firawna waxam jooju muy wax neen la, waaye teg na ko tamit ci moom itam ay base yoo xam ni ak ay mbir yoo xamante ni lépp neen la, goo xam ne naxee na ko nit ñi ba noot seeni xel. Yàlla subhaanahu wa taala jox ko yoo xam ni dëgg la, goo xam ne day contrecarrer neenu Firawna boobu. Loolu moom moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala jaaree ko ci yat wi mu yoroon, ne ko: maa tilka bi yaminika ya Muusa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla yonent bu musa yónni dina la jox loo xam ni ci lu mel noonu ngay mën a convaincre nit ñi ngir ñu gëm la. Nga gis ne jamono ju nekk rek daanaka nit ñi ci liñ gën a màcc jëm, bu Yàlla yónnee yonent, ci loolu la koy armé, ci loolu la koy jox ay preuve yoo xam ne bu ñëwee ci loolu leen di jaare pour wan ne li mu indi supérieur na ñoom li nga xam ne nekk nañ ci. Loolu la ko suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne ko: lan nga yore ci sa loxo bi? Ci yeneen bërëb def na ko rek waan alqi asaak, mu wax li nga xamante ni moo topp ci laaj bi la wax, waaye laaj bi la ko Yàlla njëkkee. Loolu nag dalal xelu Moussa la ci suñu Borom jublu, ak pour bëgg préparer ko ci mu xam ne lii mu ngi ko téye ci loxoom, mu leer ko ne yat la. Jamono bi ko Yàlla laajee, da koo bëgg a maanaa bàyyiloo xel ci lim yor, ba mu bàyyi ci xel ne yat la dëgg-dëgg, mi ngi koy gis ne ci loxoom la nekk, balaa xëy na leneen di ci xew ci ginnaaw bi, muy sikki sàkk ndax dëgg-dëgg yat wi mu yoroon la wala leneen la. Mu daal di koy wax ne ko: hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami. Mu daal di koy wax ne ko yatam la wu mu yor, woo xamante ni da koy dimbalikoo suy dox ci àll bi di ko téye, ndax yat day dimbali nit ci sukkandiku ci benn, waaye tamit mën na nekk arme bu muy défendre boppam. Waaye comme dafa yoroon ay gàtt, mooy li ñu waxoon ne bi muy jóge fële ci Madiyana ànd ak njabootam, yoroon na ay gàtt. Ci gàtt yi nga xam ne moom la doon sàmm, am na ci loo xamante ni góor gi da ko ko doon jox, mu nekk gàttam yoo xamante ni géttam boo xam ne moo ko moom. Bi muy dem bay dem Égypte di seeti ji ay mbokkam, da ko yóbbaale. Moo tax mu ne ahushu biha ala ghanami, muy askanale li nga xamante ne bi mooy gàtt yi boppam, ne daf ci fàqal li nga xamante ne bi mooy gàttam yi ay xobi garab ngir ñu mën koo lekk. Mooy day dóor ci garab yi, bu ko defee imma ay xob wala ay fruits daanu, bu ko defee ñu lekk ci loolu. Mu ne loolu da ko bokk na ci lu mu koy doyee. Waxul lépp, waaye dafa wax xëy na yi nga xam ne moo gën a essentiel ci li muy doyee yat bi. Kon yat bu ko amal njariñ la. Léegi loolu day waree ne kon am na fu mu ko teg yat bi, maanaam nit du ñëw rek ne ko sànni ko ci nii rek ci neen mu sànni ko. Foog mu nekk ne dëgg-dëgg lu wér lu ko convaincre mooy tax mu sànni ko. Bi mu waxee loolu yëpp nga xam ne mi ngi ci, daf cee dolli ne waliya fiha ma'aribu uxra, am naa ci yeneen yitte yu ma koy jëfandikoo, waaye mënta nekk fi di lim yëpp. Waaye daal yooyu mooy yi nga xamante ni teewlu na ko ci. Ñenn ñi sax si borom xam wax nañ ne Moussa waxam sori na, gudd na fii par rapport ak mënoon tontu rek ne hiya asaaya, sama yat wi la, sans pour autant muy nekk di citer trop li nga xam ne moom mooy ay soxlaam yi mu koy doyee. Ñu wax ne li tax mu def loolu ñaari mbir la. Benn bi mooy wax bi muy wax ak Yàlla neex na ci moom neex bu toll ne bëggul waxtaan bi jeex, bëggul discussion bi, dialogue bi jeex. Ñenn ñi wax ne déet, bëgg bi mu bëgg yat wi tax na muy nekk di lim njariñ lim ko amal, parce que parewul pour ñàkk ko. Waaye bi mu waxee loolu ba jeexal, Yàlla def na ko: alqiha ya Moussa. Fene mu ne ko an alqi asaak, sa yat wi nga yor sànni ko, mooy sànni ko ci suuf. Fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasaa. Moussa daal di koy sànni. Ci feneen, ci yeneen bëri, fa lamma alqaaha ra'aaha tahtazu ka annaha jaan. Mooy daf koo sànni, daal di koy gis, mu daal di soppaliku nekk ab jaan, jaan joo xam ne jaan ju mag la. Mooy li mu waxoon ne fa ida hiya thubaanun mubin, mooy jaan joo xam ne jaan ju mag a mag a mag la, joo xam ne Moussa musul gis jaan ju toll noonu. Du jaan ordinaire, ndax jaan bu mag la Moussa gis alayhi salaam. Mu daal di tiit, ndax loolu Yàlla lu mu mooñaale ak doomu aadama la, ci ne xeetu bàyyi ma yooyu nga xam ne am nañ lor bu ñuy lor doomu aadama, par instinct doomu aadama bi daf koy ragal. Moo tax Yàlla ne walla mudbiran walam yuaqib. Fële mu daal di wax ne fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasaa qaala laa taxaf sa nuiduha sirataha al ula. Mooy ne bi mu ko sànnee mu nekk jaan, Moussa dafa daal di reculer, Ci ni mu waxee wala mudubiran, mooy dafa daal di wane ginnaaw, daal di écarté wu, di daw pour moytandiku jaan bi ndax da ko ragal. Suñu boroom subhanahu wa taala ne ko: yaa Muusa aqbil wala taxaf innaka min al aminin. Suñu boroom subhanahu wa taala daal di koy rassuré, wax ko ci benn wax boo xam ne wax ju gàtt la, boo xam ne boole na ci ñetti mbir. Benn bi mooy ko daf ko digal, tere ko, informé ko. Ndigal li mooy aqbil yaa Muusa, daf ko woo. Mën nañu wax sa ñeenti mbir la woote bi: yaa Muusa. Beneen bi ci topp mooy aqbil, dëgmalal, ñëwal, wala taxaf, bul ragal. Ndax mën nga wax nit ki ne ko ñëwal, waaye am na lu muy ragal lu ko teree ñëw. Nga ne ko loolu ngay ragal, bul ko ragal. Yàlla ne ko bul ragal. Mën nga ko wax ne ko bul ragal, waaye li muy ragal mi ngi fi ba léegi, yaa ngi koy tere mu ragal, te bu ñëwee mënoo dox digganteem ak loolu. Yàlla ne ko innaka minal aminin, loolu ngay ragal, Yàlla subhanahu wa taala dina dox sa digganteek moom, du la lor. Kon bokk nga ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci sécurité, dañ leen a sécuriser, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo la woo, di am lu muy diisoog yow, amul lenn lu la mën a lor. Moo tax mu waxoon ne inni laa yaxaafu ladayya al mursaluun, ñi nga xam ne ay yonentam lañ, moom Yàlla subhanahu wa taala bu amee ak ñoom daje, am lu mu leen di jox, woo leen, bu ñëwee amul lenn lu ñuy ragal, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen di aar. Kon suñu borom subhanahu wa taala rassuré Moussa, Moussa daal di ñëw. Bi nga xamante ni bi jëlaat na jaan wi, jaan bi daal di nekkaat bant comme ni nga xamante ni bi noonu la meloon. Mooy li mu ko waxoon ne ko sanuiduha sirataha al ula, moom Yàlla subhanahu wa taala dina ko delloowaat ni mu meloon, nekkaat jet ci sa loxo. Mu daal di koy jël, mu nekkaat jet ci loxoom. Loolu nekk benn firnde boo xamante ni doyoon na rek pour mën a convaincre Firawna. Waaye mu jox ko beneen boo xam ne dina am rapport ak li mu doon wër si, ndax safara la bëggoon bu mu niitee pour dem. Yàlla jox ko benn lumière boo xam ne ci moom la nekk. Lumière bi mooy loxoom bi ko Yàlla subhanahu wa taala wax ne ko wadmum yadaka ila janaxika taxruju baydaa min gayri suin ayatan uxra. Jële sa loxo nga dugal ko ci sa biir yére, nga def ko ci sa suufu poqotaan, boo ko génnee dina taxruju baydaa, boo ko génnee dafay daal di weex tàll, leer naññ, nekk benn lumière, min gayri suin, te du ànd ak benn loraange. Mooy du nekk feebar, du nekk sous forme de feebar, du nekk jib, du nekk puune, mais dafay leer leeraay boo xamante ni ku ko gis dina xam ne lii du feebar bu dal nit ki. Yàlla ne ko loolu ayatan uxra. Moo tax fa li mu wax ne ko usluk yadaka fi jaybika, na nga jël sa loxo nga dugal ko ci sa biir yére, nga dugal ko ci sa poxotaan, bu ko defee boo ko génnee dina weex, weexaay boo xamante ne du ànd ak benn loraange. Loolu suñu borom subhaanahu wa taala wax, daf ko wax ne ko beneen firnde la boo xamante ne bi danga koy yóbbu ci Firawna. Moo tax mu ne ko fa dhalika burhanaani ila Firawna wa malaihi. Ñaari firnde yooyu ma la jox fële, def na ko ayatan uxra, mu nekk beneen tegtal boo xam ne mënees na cee tegtaloo ngir xam ne lii nga indi dëgg la, ci Yàlla la jóge. Waaye fële def na ko ñaari firnde ngi noonu yoo xam ne ci Firawna la jëm. Beneen bu ko Yàlla subhaanahu wa taala wax mooy daf ko wax ne ko na nga jël say loxo nga boole ko, nga taf ko ci sa dënn, ngir li ngay yëg ci tiit, ci sa fit di tëf tëfi, mu ànd ak dal. Loolu mën na nekk ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko di ci wax ak boroomam ak kéemtaan yi mu fa gis. Am na benn xëy na yëngal bu mu ko yëngal ci tiital ko benn tiit bi, ngir loolu am ak dal. Yàlla ne ko na jël loxoom taf ko ci dënnam, taf ko ci xolam. Loolu noonu ko Yàlla subhaanahu wa taala wax ne ko wadmum ilayka janaaxaka min ar-rahb. Loolu nga xam ne Yàlla wax na ko ko alimaam Ibn Kathir nee na amaana mënees na cee jàngee ne kon nit bokk na ci lu koy dimbali ci tiit pour mu dalal xolam mooy mu jël loxoom teg ko ci xolam, teg ko ci poitrine am, bés li nga xamante ni mooy xolam. Loolu la ko suñu borom subhaanahu wa taala digal. Loolu bokkul ci tegtal yi nga xam ne jox na ko ko, mais loolu benn moyen la bu ko Yàlla jàngal boo xam ne moom Moussa moo ciy jëriñu pour am benn dal ci tiit gi nga xam ne tiit na ko. Waaye bi nga xamante ne Yàlla jox na ko ñaari firnde yooyu, daf ko daal di jox mission, xamal ko lan moo tax mu woo ko woo bi mu ko woo, jàngal ko ci lim ko ci jàngal ci wàllu tawxiid ak kan mooy Yàlla, waaye tamit jox ko ay firnde. Li tax Yàlla def ko loolu mooy daf ko wax ne ko na nga dem ci Firawna, mooy lim ko wax ne an itil qawma zalimin qawma Firawna laa yattaquun. Mooy Yàlla daf ko wax ne ko na nga dem nag léegi dikkal Firawna moo gaawam ya, bu ko defee boo demee nga waar leen, boo demee nga woo leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Idhab ila Firawna innahu taga, demal ci Firawna ndax Firawna dafa bew.
Firawna ngay woote ne moom Yàlla la. Firawna ngay jaamal jaamloo ay nit. Demal nga woo ko ci Yàlla. Yóbbul ñaari firnde yi nga yor, nga dem nga woo ko. Kon foofu la mission bi tàmbalee. Mu nekk mission bu rëy ci kanamu Moussa, ndax am na yu bari yu laxasu ci mbir mi lu tax mission bi rëy ci moom. Yooyu, benn bi mooy xam gi mu xam Firawna ak féttéerloom. Beneen bi mooy puissance bi mu xam ci moom, ci kàttan gi mu yor ak doole gi mu yor. Beneen mbir bi ci nekkaat mooy yar bi nga xam ne yar nañ ko fa, xam ko bu baax, mu juddoo seen kanam, màgge seen kanam. Leneen li ci nekkaat mooy nattu biñ ko fa Yàlla nattu, mu rey fa nit, ñu ko doon fexeel pour jàpp ko, mu daw. Loolu yépp taxoon na Moussa am njàqare ci naka lay delloo foofu, di dem naan da leen di waar, di leen di woo ci Yàlla, fekk ne am na lu bari lu changé ci diggante bi. Kon loolu moom mooy rëyuk mission bi ci kanamu Moussa. Moo tax bi ko Yàlla annoncé loolu rek, dafa nekk ne lu diis la ci moom, waaye tànneefu Yàlla la, ndax Yàlla moo ne ko: "Wa ana axtartuka fastami lima yuuxa." Yàlla moo ne ko moom Yàlla moo ko tànn, kon na déglu bu baax li ko Yàlla wax. Yàlla ne woon ko fële: "Yaa Moussa, inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami." Yàlla subhaanahu wa taala moo ko tànn. "Istafaytuka ala nnaas" la ko Yàlla wax. Moo tax mu ne koon: "Wastanaatuka li nafsi." Yàlla subhaanahu wa taala moo ko tànn, tànnal ko boppam, defaral ko boppam, yaral ko boppam, préparel ko boppam. Nga gis loolu doxalinu suñu boroom la. Moussa daanaka mën nga wax ni dëgg-dëgg ay waajuram yaruñu ko. Ci tumuranke la yaroo, donte ay waajuram ñi ngi doon dund, ndax Yàlla da ko teel dindi ci seen loxo. Mu dem foo xamante ni xëy na waru fa woon mën a jële yar, sànkute la fa waroon mën a jële, ndax lu baax newu fa, muy kër Firawna. Malgré loolu, Yàlla subhaanahu wa taala sàmmal ko boppam. Loolu di wane xereñuk Yàlla subhaanahu wa taala ci ne condition yépp mën na daje pour nit ki sànku, Yàlla sàmm ko, du sànku. Jógeeti foofu, Yàlla yóbbu ko mu génn dëkkam, dem tumurànke ci àll bi. Ñu yaakaar ne tamit sànkooti na, ndakate foofu sax la doon gën a defaroo, ba ni ko Yàlla joxe mission bi mu delsi. Foofu nag la Moussa commencé ñaan ñaanam ya ngir Yàlla defal ko ci yombal, defal ko ci jàppandal ci mission bi, ndax rëy na lool ci ay bëtam. Loolu dinañ ci ñëw ci suñu jotaay bi di ñëw, incha Allah. Wallahu alam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.